Bismillahi rahmaani rahim. Min bahril basit. Sam xel damay wax yu ngir may way di wax li fi xew, di yeete tey laabiree kay gindi mag ak i ndaw. Sam xel damay wax yu ngir may way di wax li fi xew, di yeete tey laabiree kay gindi mag ak i ndaw. Ndaw ñaa ngi riir wuti WhatsApp ak Snap bi ni xus, raytaan ci estati yeeg seetaan photo yi sile ndaw. Surtout jigéen ñi senab tey tax na ñépp a rafet, picc kanam ak i ñu lay dégaase mu daw. Buñ lay torompe ndaxam yow góor gi seeni kanam dañ koy raxas, gisal ak say bët ba xam danga naw. Fuñ toll ñoo ngi senab, appareil yaa ngi ñu yor di wengaloog dëngaloo kay bii ñu kem niti kaw. Lii rekk cim ndugg buy biir marché waañ wa itam ña ngi fay senab lañ di togg ak yekk lii yëfi xew. Lii rekk cim ndugg buy biir marché waañ wa itam ña ngi fay senab lañ di togg ak yekk lii yëfi xew. Élèves yi biiri kalaas, biir baas yi ñoo ngi senab, biir oto yi xew yi booleeg ay ngunumtu yu sew. Estati yi li ci xew tey yéem na képp ko gis, ay gaaru waale ci am waxtaane ci ak ñëla ëw. Au lieu que nit di vocal kam soxla wax la mu nar, estati lay def ko day rambaaje sax ak a jëw. Am na ñu ciy jaayi tar ngir lamb waa ju ko gis sem ko mu jël ko ci suuf na manti ko kako raw. Am na ñu ciy jaayi taar ngir lamb waa ju ko gis sem ko mu jël ko ci suuf na manti ko kako raw. Ak anniversaire yi partaasay photom xaritam diw estatil ma ak ay capturé waat ko mu law. Réception yoo ceet yi ak buy ngénte dañ di dugal lépp la xew naa valide xew wii amul fu mu aw. Réception yoo ceet yi ak buy ngénte dañ di dugal lépp la xew naa valide wii xew amul fu mu aw. Ay vidéo kay photo kay mbind lépp di daw, fees dell kiy numéro yi jàmbur di xulli lu ñëw. Li xew ci milieu bi sax kuy wax ko Yàlla na la jig naa far taxawlu te ñaan bur Yàlla dolli nu yiw. Tan xam ni temps dafa seer, nan sakkanal li nu am, moytu yu rëb yi le xew lii war nu nan ci di maw. Yaa rabbi salli ala al muxtaari sayyidina wal aali ma sahbihi fekk noo ngi seentu mu taw. Yaa rabbi salli ala al muxtaari sayyidina wal aali ma sahbihi fekk noo ngi seentu mu taw. Wal aali ma sahbihi fekk noo ngi seentu mu taw. Wasalaamu ala man ittaba al huda.